Ñu nekk ci jamonoy mbas ak feebar bi di coronavirus lëmbe àdduna, rawatina suñu biir réew. Ana nan la ñuy def ngir mu daal di fi jóge ci nu mu gën a gaawee ba lépp mën a delluwaat ci yoon? Waaye lii di làmb ji moom, bayreem ba tey ma ngay fës ci jamonoy mbas bi ñu nekk. Mu am bayre loolu ak coow bi nga xamante ni moom mooy lëmbe ci jamono ji. Alioune Sarr, njiitu CNG, 31 ci talaata bi wala bokk altine bi ñu génn la mandaam jeex. Kon ñu jàpp ne moom jëwriñ bi yor wàllu tàggat yaram moo ko fësal sax ne 31 ci weeru octobre, 31 octobre bi, Alioune Sarr dafay dem, beneen équipe ñëw. Waaye fi mu nekk, lan moo nekk coow li? Kan moo war a jiite CNG bi? Tyson lay doon wala Kéba Kanté? Tyson sax ngi woon ci biir CNG bi. Kéba Kanté moom mi nga xamante ni moo njëkk a fësal ne samp na ndëndëm pour ñu jox ko CNG mu doxal ko. Waaye tamit ci diggante bi ñu gis benn liste boo xamante ni nee ñu dafa fuité, maanaam dafa rëcc ca ministère des sports, ndax benn équipe lañ fa tabaxoon ne ñii ñoo war a diriger CNG. Après léegi ñu ne lépp dara du ci dëgg, loolu amul. Waaye tamit am na beneen i coow boo xamante ni war nañ ko régler ci biir CNG bi, muy problème mu arbitre yi ak problème mu règlement yi, ndaxte lu ñu mel moo indi woon assises yi ñu amaloon foofu ca arène nationale. Kon ministre des sports moom itamit génn na tey ne li nga xam ne moom mooy coow li, kan moo war a jiite CNG, loolu mbirum ministère des sports la, mbirum état la, du affaire candidat ñooy xool kan la ñu war a copte mu daal di jiite CNG. Matar Ba moo wax li nu mel, moom ministre des sports. Waaye tamit bu fekkee ne dañu war a jël ki war a jiite CNG ak équipe bi, ñi nga xam ñoo nekk ci làmb ji mooy les acteurs de la lutte, moo xam manager, mbër mi wala promoteur, ku ci nekk am na ci kàddu, mu war a am benn concertation ba ñu déggoo ci. Waaye mu mel ni ki coow li nee na kur ci diggante Tyson ak Kéba Kanté. Rawatina tamit beneen coow boo xamante ni am na ci làmb ji, muy wàllu sponsor, ndax promoteur yi fi nekk ay jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu ay at di tëgg ay làmb, waaye ñu ci ëpp li ñuy def mooy dem ci pay per view bëgg am dara, ndaxte amatuñu sponsor. Kon lépp rek nguur gi war na cee jàpp, te promoteur bi yàgg nañoo jooy nguur gi jàppale leen ngir sponsor yi dellu si. Kon fi mu nekk nii liggéey bi dafa war a commencer jamono jii ñuy wax, ndax ci jamonoy coronavirus coow li war nañ ko mën a régler balaa làmb ji di tijji. Waaye buñ ko bàyyee nii di taf yëngal, bu làmb ji tijjiwaatee même problème mooy amaat, muy problème mu arbitre, problème mu CNG, problème mu règlement. Kon le ministre des sports Matar Ba, il est interpellé. Jamono ji moo jot, mooy c'est le moment propice pour ñu mën a régler coow yi nga xam moo nekk biir CNG ba làmb ji bu tijjee lépp mën a doxaat ci yoon. Waaye tamit beneen problème diggante Gaston Mbengue ak ki nga xam moom mooy Gris Bordeaux. Joxoon na ko 10 million, mu delloo ko ko chèque barré boo xam ne moom mbër bi nee na munu koo jot. Ki nga xam moom mooy promoteur yi Gaston Mbengue ne ko na ma delloowaat sama xaalis. Waaye dañuy laaj, promoteur yu bëri engagé nañu ay mbër laata tabaski bi, est-ce que seen xel dal na ne làmb ji dina tijji ci ay weer yi ñuy dëgmal? Seen xel jiixi jaaxa na ci côté boobu. Kon fi mu nekk nii ñuy xaarawaat, est-ce que yeneen coow mënul amaat ci diggante ay mbër ak promoteur? Taxaw seetlu war na cee am.